Bi yëpp yëg nañ ne ñëw na te agsi na. Law shi'tu amma al-faydu al-basit wa adraku asrarahu al-muhita arifa fulaan wa fulaan. Te muy dëgg mooy photo yi ngeen di gis nii yëpp, mu taxaw ak buur yeeg baadoolo yeeg borom xam-xam yeeg Azhar. Gis nga ni ko Cheikh Azhar di def, di ko fóonee, di ko wax naan: wallahi bu taxutoon ak yow ku mel nii, nit ñi dinañ naagu ci lislaam, mais fépp ñu mel nii ngi am ci yow ci biir lislaam, nit ñaa ngi am yaakaar ci lislaam. Ah, Sénégalais bii dem dem ba nga xam ne Azhar kenn musu faa jiite ku dul waa Misra rek. Mooy Sénégal boo xam ne moo njëkk a dem jiite Azhar, naar yëpp juddu ci gannaawam, mu génn, naar yëpp di daw ci gannaawam. Fam dalee ba ca hôtelam, am ñoo xam ne dañoo daw ak seen tànk ba fekk ko fa, kenn ku nekk bëgg rek xool ko wala mu teg la loxo. Sénégal la, Sénégal la. Waaw, waaye Sénégal ñu ngi nelaw. Ah, Sénégal la ba buur ba joxe ndigal ne xajarul aswad dañ ko dindi fii, maqaam Ibrahima nañ ko dindi fii. Borom ulamaaw yëpp daje ne d'accord, li buur bi wax dañ ko def. Bàyyi ne déedéet, buur bi wax Yàlla ko njëkk te moo ko ëpp doole. Xajarul aswad kenn du ko jëlee fii, maqaam Ibrahima kenn du ko jëlee fii, parce que fii la ko Yàlla teg. Te amut foofu dal di génne téeréem taalif ne mi ngi nii, ibqaa'ul maqaam ala sabilil maqaam, ah, sabilu salaam fi ibqaa'il maqaam. Téere baa ngi nii, dem leen ngeen seet nag ba xam da ngeen a mën a weddi téere boobu wala déet. Mënuñ ci dara, dañ ko fa bàyyi. Benn Sénégalais bu dëkk Sénégal moo taxaw la ulamaaw yëpp daje, mooy leen du noonu, dal di koy weddi. Bañ demee boo ko dindi ak seen doole, mu ni bañ na laal rek, kaaba gi bëgg a daanu ànd ak ñoom, ñu suuraat ne pat, mu jeex takk. Ah, loolu Sénégal bii moo ko def, di jàngale nit ñi ne nit dooleel, parce que nit mooy xalifa Yàlla. Li nga soxla yëpp pour nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf, Yàlla may na la ko. Kattan, xam-xam, pexe yëpp Yàlla may na la ko. Ba pare doo wàcc ci yow yonent Yàlla Muhammad pour mu teg la ci kaw yoon woo xam ne moo gën a jub.